Waxaal sama wax ayada Yàlla na dëgëral Allah Yàlla alxaadi ajaate ji waata wa adaama te mu saxal bi ci moom atara di gërëmante ga. Àttekat bi daa ñaan Yàlla dëgëral maanaam kon bi ñu yegsee jigéen ji daa ñaan Yàlla dëgëral àttekat bi te saxale ci moom ak gërëmante. Ne inni naka man imraatun jigéen laa min akrami jur soomatin ju bokk ci ngën jaa tedd cosaan, waa taxari róomatin tey ngën jaa laab cosaan, waa asrafi xuóolatin tey ngën jaa tedd ji ay nijaay, wa xumomatin ak ay baay yu ndaw. Mii sami sama màndarga asawnu mooy ñoŋ, wasiimati sama jikko alxawnu mooy woyof, wa xuluxiit sama jikko nix ma amul moroom alxawnu mooy dimbulee. Jigéen ji ne man maa ngi bokk ci ñi gën a tedd cosaan te bokk ci ñi gën a laab cosaan, bokk ci ñi nga xam ne ñu tedd ay nijaay lañ ak ay baayu ndaw. Sama màndarga nag mooy ñoŋ, mooy sàmm sama bopp, sama jikko mooy woyof ak dimbulee. Wa bay nekk sama diggante nag wa bay na jaaraat yi ak diggante samay dëkkandoo baw nun ak sore. Nee na sama fii ma nekk ak samay dëkkandoo nekk fi mu ne sore na, baw nun dañ koy facc waaye mooy sore. Wakaana nekkoon na abi sama baay isaa xataba ni njeem labat na ma bunaatul majji way tabax tedd nga, waar baabul jaddi tey woroom muur ya, sakkatahum mu noppiloo leen, wa bakkatahum te mu lay leen, waxaa fa sama sib wuslatahum seenu jokk, wa silatahum ak seenu may. Wax tajja te mu lay bi annahu ci nakoom xaada kóllërante nag Allah Yàlla bi xal fi ca ngiñam la ala am na muur yi def it nam nag bi xal fatin taxa an bi annahu ci nakoom xaada kóllërante nag Allah Yàlla bi xal fi ca ngiñam la an laa yox saaxira mu bañ a goromalanteeg xayra si fa ku dul borom mécc. Nee na man damaa bokk maanaam ne baayam bokk la wax. Nee na moom day koo xam ne baayam nit ñu baax ñi ba masaani ñëw di ko labat ñu tedd ñi te am wërsëg, baayam da leen di wax wax joo xam ne ñoom dañuy far noppi, mooy sakkataxum jooju, lay leen itam nag tey du leen nangoo may, du nangoo jokkonte ak ñoom. Nga xam ne da leen lay sax ne man damaa waatoon kóllërante Yàlla ci ne du ma may sama doom ko mul métti. Nee na loola baayam daan wax moom. Fa xayada te dogal nag alxadaru, fa xayada te dogal alxadaru dogal ba dina sa bii ñeel sama coona wawasa bii ak sama jàngoro an boo xam am boo xam ne xadara teewal na xaasal xudaxatu bi la warkat naadiya abi pencum sama baay. Fa ak sama xadara dañ koy wax teewal waaye mooy ku dikk rek, bu neex na an boo xam ne xadara dikk na xaasal xudaxatu bi la warkat naadiya abi ci pencum sama baay. Fa ak sama tamu giñ bay na raasi yi diggante kuréelam nga ne anoo naka moom wàpp sart yi aji dëppoo la ak sartam. Waddaxaate mu woote ne anoo naka moom taalamaa na sama yàggaana munos durratan wurusu durru ilaa durratin jëm ci wurusu durru. Ba baaxaxuma te mu jaay leen ñoom ñaar bi badratin ci 10,000. Faxtarra te waru abi sama baay bi saxrafati muhaalihi ci rafetuk fenam wa. Wa zawwajanihi te mu takkal ma ko xabla ixtibaari aalihi njëkk nattu mbiram. Mu ne waaye Yàlla mii dogal daa dogal ci man ab coona ak jàngoro, te loolu mooy workat bii daa dikk ci pencum sama baay, daal di waat ci diggante njabootu sama baay ne ko sart bi nga sartoon man daje na ci man, ndax damay nos caqi wurus di ko jaaye 10,000. Nee na sama baay nag daal di waru ci wax jooju mu wax, daal di ma koy may ci lu dul muy nattu ba xam mbir mi nekk na am nekkut. Fala ma sax la jëni ba nga xamee ne génn na ma min kinaas yi bàyyi ko sama néeg, kinaas tëddukaay lañ ko wax waaye mooy néeg rek, min kinaas yi bàyyi ko sama néeg, war a xaala nii te mu toxal ma an unaas yi wali sama nit, wa naxala nii te mu toxal ma, raxala nag bu la neexee nga ne war a xaala nii te mu laxasal ma, waaye benn lañ ngir li gën a jege rek moo tax ñu koy firee noonu.
War a xaale ni te mu toxal ma an unaasi bàyyi koy sama nit, wa naxale ni te mu toxal ma ilaa kasri jëm ci peggam, wa xasale ni te mu amal ma taata asrihi ci ron ak tënkam. Mooy jattuwa fekk naa ko xuxaadatan muy ab toogkat, ju samatante ab waafkat, waal faydoo te ma fekk ko du jaxatan muy ab tëddkat, nu wamatante am nelawkat. Nee na bi ma ko sama baay mayee ba mu jëlee ma sama néeg, jëlee ma ci sama nit, andi ma ci wetam, damaa fekk daal moom yii rek lay def, toog ak waaf ak tëdd ak nelaw rek. Bokkunte nekkoon naa saxibtoo di àndoonteeg moom bi riyaasatin ci wàccaay, wasiyin ak takkaay, waasaasin ak ay méebal, wariyin ak neexu gis. Fu ma bari te dañut yabihoo di ko jaay fii suuxil xadd mi ci marché gott, wayut la fu te muy sànq samana woo njëgam fil xadd mi ci ak lump wal xadd mi aku ŋàmpal. Te nee na bi may ñëw ci moom damaa yoroon ay wàccaay ak ay takkaay ak ay méebal, waaye yépp jaay na ko ci sax njëggu bon, boole ko ak lekk njëg. Ilaan ma saxa jëm ci ba mu xottite maali sama alal, ngir xott waaye jëm ci ba mu tisaare maali sama alal bias yi ci mboolem alal ji. Waan faxate mu dundule maali sama alal fii xusni ci ak ñàkkam. Neen sama alal jëpp yàq na ko, sama alal jëpp itam dunde na ko ngir ak ñàkkam. Falama ansaani ba nga xam ne fàtteloo na ma taamar raaxati cafkal noflaay ba, waxaadara te mu bàyyi bayti sama néeg an xaa muy gën a set mina raaxati ci tënk. Xultu wax naa loxoo ñeel ko ne ko yaa haasa yow kii, innahu naka lay mbir laa max ba deetub denc baada boosin ci gannaaw ak wañ si, wala xetra te déet gëtt nag baada xarosin ci gannaaw xarosin. Fan xat jugal lil iktisaabi ngir fàggu bi sinaaxatika ci sa métier mi, waaj ni te nga wattal ma samarata baraaxatika meññetum samraw sagraw. Mu ne bi nga xamee ne dem na ba fàtteloo ma luy ab noflaay te sama néeg setal na ko wecc mel ne ténq dara desut fi, nee naa ko ah ab denc kan mënatuta am ci gannaaw tiis, te itam dootuma laal gët ci gannaaw aros. Loolu moom aw léeb la, léegi mu ne wala xetra baada arus. Loolu moom daa amoon jigéenam, jigéen joo xam ne boroom këram dafa nelawoon, boroom kër ba ne moo tuddoon aros, nga neen góor takk ko, xanaa xetu jigéen ji jéggi jaadu ci moom, mu digal ko mu laal gët, mu ne ko nag laa itra baada arus, gannaaw arus moom dootuma laalal ci gët. Loolu aw léeb la. Ah nee na ma daal di koy ne ko nag ab denc mu dootu am ci gannaaw tiis, ginnaaw am nga métier nag léegi jugal def sa métier moomu ngir ñu am dara. Fasaam moom mu wax ne ana sinaaxatoo naka métier ma daal xarumiyet sànneef na ko bil kasaadi ci ak lam li maa ngir la nga xam ne waxara feeñ na fil ardi ci suuf si mi na fasaadi ci ak yàqu. Nee na bi ma ko waxee ne ko am ginnaaw amul nga métier jugal, daa lay ne métier mi daa yàqu léegi, maanaam métier mi dafa lam ngir yàqu-yàqu yu bari. Wali te ñeel na ma minu ci moom sulaalatun doom bu góor kaanoo boo xam ne daa mel ni moom xilaalatun bantu sekarit la. Wakilaanaa te ku mu ci ñun maa yenaalu du am maa huwa ànd ak moom subxatun ak rek, wala tarxaw te du dal la xoo ñeel ko mina tawaa ngir xiif ba dam xatun ak rongoñ. Waxaat xuttuxoo te wamat naa ko ilayka jëm ci yow, waa dartuxoo te ma teewal ko la day ko fi yow, li taajuma ngir nga mat xooda da waaxu bantu wooteem, waxtaan ko ma ak ngir nga atte bay naa suñu diggante bi maa ci la nga xam ne araaka wan na la ko allahu Yàlla. Mu ne ko tey damaa am ci moom doom ju góor yoo xam ne fi mu ne nii ma ngi jeex takk mel ne bantu sekarit boobu, te man ak doom ju góor ji moom lu ñu regg sax fi ne amu ko, te fuñ toll ñu ngi jooy. Loolu moo tax nag ma indi ko ci yow ngir bëgg nga natt ko moom ba xam li mu wax lu am lam déet, ndax am na métier amul métier, nga atte ni itam nag boo ko nattoo loo gis rek nga atte ni ci loolu. Faqbalati dëgmal alxaadi aji atte ji alay ci moom, waxaal te mu wax la xoo ñeel ko la xadd wax xadd waxaytu wattu naa xasa sa insika njàngatul sa jabar ji, fa barhin indi saw lay al aana léegi an naf si ko wali sa bopp, way laa njéem déet kasaftu ma wuññi an lab si ko wali sa lënt, waa amatu ma digle bi xam si ko sa tëj. Atkat bi daal di dëgmal ci góor gi, ah ne ko dégg naa waxi sa soxna si de, indi saw lay léegi mbaa ma feeñal sa mbir digle ñu tëj la. Fa atraxa te mu sëngéem itraaxal afwaani kem sëngéemul am ñës, ñës mooy jaan ju mag. Su ma samara topp mu wogu leen xar bi jëm ci xare ba alxawaani ba def ceppal, amu daal di sëgg ni jaan di sëgge, daal di wogosu mel ne ku jëm ci xare boo xam ne da koo xare woon fas yéene koo xarewaat. Mu ne xawaan mooy xeex boo xeexoon ba fas yéene koo xeexaat. Xam nga fi mu ne bu doon yàgg sëñ Jaxate mi da ngeen a jàppante, sëñ Jaxate gañe la nga ne ko ba ngoon, bu ngoonee booy demaat ni nga waaje woon ci suba Ak ni nga waaje woon ci ngoon du bokk, ndax xam nga ni suba moom baaxu doon sa wàll, boo bu ngoon bi muy gën a métti. Loolu nag la ñuy wax alxawaan, moom la ñuy wax le alxarbul xawaan. Ni muy mettee nag, góor gi ne daal di woo ko su mel ne koo xam ne daa xare woon ab xare, fas yéene koo xare jiwaat. Waxaal te mu ne isma diglul hadis yi sama waxtaan fay no naka moom xaajabun kiimtaan la yur xaa ko lool def na la reeloo min sarx yi ci ak leeralam wayun taxabu te deefi la jooyloo. Ah, mu ne ko déglu ma, ah man dey samay wax kiimtaan la goo xam ne day leen nga dégg ci lool da nga ree, waaye da nga ci dégg leen loo xam léegi-léegi nga dégg ci loo xam ne itam faaw nga jooy. Ana man imruun ascam laa lay sa fii xasaa is yi kook déet muy nekk ci ay jikkoom xay bun ayib, wala fii faxaari jeegi mu nekk ci ay ndamam riyebun sikk. Mu ne ko man nit laa koo xam ne sama jikko amul benn ayib, sama ndamit amul benn sikk sàkk buñ ko sikk sàkk. Saroju saroj daar yi mooy sama kër allati ga nga xam ne wulitu jureef na ma fii ci moom. Wala de cosaan la moom xasaanu mooy xasaan ñi na antasi bu waxtu wa danaa askan. Ne ko sarooj mooy sama kër gi ma juddoo, waaye sama cosaan moom mooy xasaan. Boo soxlee sama soxla addarsu mooy jàng, wata baxru te géeju fil ilmi ci xam-xam tilaa bi mooy sama càkkutéef. Waa ba saa baax na lii kay attala bu càkkutéef la. Ne ko sama soxla moom mooy jàng, géeju ci xam-xam it mooy sama càkkutéef, kon xanaa man sama càkkutéef baax. Waran sumaali capital sama alal shi'rul kalaami mooy njibaruk wax ja allati wax ja nga xam ne isaaxu def na tëgge minu ci moom alxaridu way wal xutabu ak ay xutba. Ne ko sama capital moom mooy wax, wax yu rafet yoo xam dañ ciy tëgg ay way ak ay xutba. Axuusu danaa xuus fii lujjatil bayaan ci lëggum bayaan, faaxtaaru tamay tànn àlla ali wurusu loolu ya minaa ci moom wa antaxi bi tama koy tànn. Waaye ji te nii tamay watt alyaaniha aji yuntu ja aljaniya yi aji yees ji ak ñor dinal xaw di ci wax waxayri yi kudul man yaa tatibu dana taxan lil xoo di ñeel ban. A nee na damay xuus ci biir lëggum bayaan di tànn wax yu rafet ya mel ne wurusu loolu, di watt itam meññet ya nga xam ne ñoom ñooy doog a ñor ci bayaan. Kudul man nag nee na day mel ne koo xam ne day taxan rek matt gum gis rek dal di jël. Wa aaxusu danaa jàpp alaf sa baat ba fiddatan muy xaalis fay sama suxtoo njéem tëgg naa ko rek xii la waxeef na innoo na koom daxabun wurus la. A nee na bu ma damay jël baat fekk muy xaalis, su ma ko tëggee ba bàyyi rafetaage day tax ñu ne wurus la. Wakuntu nekkoon naa nag min xablu ca bu ndëkk am tari di lëgg-lëggal nasaban alal bil adabi ci adab al muqtana ma di muñ fàggu wa ahtalibu te ma cay ratte alal. Nee na ko bu njëkk nag moom ci adab ci laa daan wuti alal. Wayam tati te ma daan war ax ma si sama xóot-xóotu ndëggu li xurmati ngir war may adab maraatiban ay daraja lay sa faw xaa yooyu déet mu nekk seen kaw rotabun ay daraja. Nee na ko ngir war may adab sama ndëggu da daan tege ci kaw daraja yoo xam ne daraja féetewu ko kaw. Wataalama suffat yàggaana bu toggee fee asilaatu mayya ilaa rafi jëm sama kër falam arda te gërëmuma ku la man képp koo xam ne yaxaabu dana may. Nee na dañ ma daan may sax te du ne may yëpp laa daan jël, te yaam yooyu dama ko daan dellu. Fal yow ma tey jii nag man yàlla ku aj arraja u yaakaar ja, man yàlla ku aju arraja u yaakaar ja bii ci moom muy adab. Ma la xam ne fal yow ma tey jii man yàlla ku aju arraja u yaakaar ja bii ci adab ak saru sayin ngën jaa lambi dara de fii suuxi ci marché ba al adab mooy adab. Ne fi mu ne nii ne koo xam ne moom yaakaaram ma ngi aju rek ci adab, li gën a lamb ci marché bi fii nii ci lu ñu jaay mooy xam-xam adab. Laaxir du am naa ihi déet derub ay doomam yu saanu deefi leen ñoŋal, wala yu xabu te deeful fuglu fii ci ñoom illu ndenn wala na suñu jegin askan. Nee na ñu xam adab moom seeni der dañ leen di yàq, dañ ko yàq, te it kenn bëggu leen def moroom, kenn bëggu leen def mbokk, illun wala na sax. Kaanoom daa mel ne ki ñoom rek jeefun ay médd lan fii xiraasim ci seeni ëtt yëpp xaadu yooyu deef na ko sori min natt xaa min nan min nat ni xaa ngir xetam nga woy tana ba di def ko watan. Nee na ñu xam adab dañoo mel ne ay médd yu nekk seeni ëtt nga xam ne nit ñi dañ leen di sori ak di leen daw. Faxaara gëlëm na nag lubbi sama xel li maa ngir la nga xam ne mu niitu nattoof na ma bi ci moom mi na layaali ca guddi ya wasar fois te soppi koom nga xajabun kimtaan la. Nee fi ne sama xel gëlëm na ngir nattu bi ñu ma nattu, te itam nag soppi gu jamono soppi ko fi mu ne nii kéemtaan la. Wa daaxate xat ndarxi sama xol li diixi saati di ngir xatuk sama wërsëg.
Saawara ni te jànkonteeg man alxumoomu njàqare ya wal karabu ak njàqare ya. Waxaada ni te waman na dahriya sama jamono almulimu ji aji dikke lañ koy yedde ilaa suluki ma jëm ci sóobu la nga xam ne yastasiinuhoo dana ko ñaawlu alxasabu ngor. Fa bentu te ma jaay ata lam yabxa ba desut lii ñeel ma sabadun dara. Wala bataatun du caagee nag yéerey tukki an xalibu yooyu danaa wëlbatiku ilayhi jëm ci moom. Wa dantu te ma lap tama leb ata as xaltu ba ma diisal saalifati sama loos bi xam li day nin ci yanu bor min doonihi boobu nekk na ci ak yéesam alxatabu alko. Summa tawaytu topp ma lem alxasa baljat ya ala saxabin ànd akub xiif xamsan 5 fan. Falama amaddani ba nga xamee ne lakkal na ma asaxabu xiif ba lam ara gisuma illaa jihaasaha ndare wàccaayam ya xaradan muy marchandise. Ajoolu moom danaa wëndeelu fi bay ci ak jaayam wa add taribu tama cay dem ak a dikk. Fa jultu tama wëndeelu fii ci moom wa nafsu te bakkan ba kaarihatun aji sibla ko. Wal aynu te bët ba xabra aji rongoñu la wal xalbu te xol ba muqta ibun aji jàq la. Waa nee na sama xol dafa xat ngir xatu sama wërsëg. Njàqare yi ak tiis yi di jànkonte ak man saa yu ne. Jamono mi nga xam ne saa yu ne day dikkee luñ koy yedde mu wammat ma jëm ci sóobu loo xam ne képp ko am ngor ku ne danga ko ñaawlu. Ma jaay ba desiitu ma dara, yérey tukki sax amatuma ko yoo xam ne mën naa koo jaay. Ma leb ba sama loos bis gann ak ay bor ci bor yoo xam ne dee sax ko gën a woyof. Ma xiif lu toll ci 5 fan yoo xam ne lekkuma, dem ba nga xam ne xiif bi lakkal na ma, sonal na ma, gisuma nag dara loo xam ne mën naa koo jaay di ca dem ak a dikk lu dul yabi jigéen ji, maanaam ay bagaasam. Boobee nag ci laa wëndeelu ci jaay ay bagaasam, waaye ànd ak maa ngi koy def waaye neexul ci sama bakkan, ndax samay rongoñ a ngi tuuru te it am naa ci njàqare xol. Wa maa tajaawastu de jiggiwuma ishabastu ba ma fawee bi ci moom xadda taraadi daytalu gërëmante ga fa yaa du sa bay sosu alxadabu mer. Mu ne ko te ba ma koy def itam nag wax dëgg waxtaan naa ci ak moom ban am ci ak déggoo, kon mer wuru cee mën a amaat ci gannaaw. Fay nekkun yem dafa nekk nag xaasaxaa di ko merloo te wax xuman ci deflewu ne an na banaan yi naka samay baaraam taktasi bu mooy fàggu bi nas mi ca nos ga, aw an na nii wala naka man isxasamtu ba ma dogoo xit bataxaa ak labatam sax raftu rafetal naa xawli samay wax li yan jaxa ngir mu faju al arabu aajo ja fa wala si giññaa ci Yàlla mi nga xam ne saarat dox na arifaaxu àndandoo ya ilaa kaabatihi jëm ca kaabaam ga tastaxisuha dana leen soññi an nujubu tànneefi naaga ya mal makru déet war bil mu sanaati te jigéen ñi ñu sangiwul min xuluxi mu bokk sama jikko wala sihaari yi jege ne muy sama njiitlaay atam wiihu lëntal wal kasibu ak fen. Mu ne bu fekkente ne nag li ko naqari mooy moom daa defe woon ne nos gi ma wax samay baaraam ci boppam ñoom ñooy nos ay caqi wurus, wala boog mu jàpp ne man bi ma dogoo ci labat ko damaa rafetal samay wax ngir sama aaju faju. Maa ngi giñ ci kaaba gi nga xam ne mboolooy aji ña ngi dox jëm fa, ne man day wor jigéen ñi sang yu bokkul sama jikko, lëntal ak fen itam du sama njiitlaay, maanaam du sama mbir rek. Wala yi di sama loxo it mus na saatu diirub sosu naa mooy diirub juddu naa niita ajeef biyaa ci moom ilaa mawaadil yaraahi ndare banti xalima ya wal kutubi ak bind. Nee na man ba ma juddoo ba léegi it sama loxo mësta def lu dul Jàpp xalima ak bind, loolu da laa xam. Ba li fi nekk daal fikrati sama xalaat tan si mu mooy nos alxalaaida xasiida yi mel ne ay caq laa kafi di ceegi ne sama tenq wasihri ak sama way almansuumu sama wasihri sama way almansuumu mooy la ñu nos la suxumu la suxubu waxuma caqi xorompole. Mu ne sama xalaat de mooy nos ay xasiida yu mel ne ay caq ma di ko jaay, waaye du ne sama tënk mooy nos ay caq di ko jaay. Sama wayit mooy li ñuy nose. Faxaas yi li daal alxirfatu mooy mécc ma almusaaru mari mun junjoon ilaa maa jëm ci la nga xam ne kuntu nekkoon naa ax wii di làq bi ci moom waa ji tali bu tama ciy ñoddi alal. Donc lii daal mooy mécc mi ma doon junju ba ma koy labat fa baayam. Faasan na nga diglu nag li sarx yi ñeel sama leeral xamaa asinta ni ki nga digloo nag laxaa ñeel jigéen wala turaqib te bul jeng wax kum da nga atte bi maa ci nga xam ne isib dana war. Na ko nag diglu ma ni nga digloo jigéen ji te it bul jeng, atteel rek ni nga war a attee te mooy jaar ci digg bi. Xaala arsina fala ma ahkama ba nga xamee ne xereñe na maa la nga xam ne saadaxoo saddal na ko ko waa akmala te mu matal in saadaxoo ak saddam xata ba wëlbatiku na alxaadi aji atte ja ilal fataadi jëm ca xale bu jigéen ba bada an suxifa gannaaw ba nga xam ne muuréef na xolam bil abiyaati ca béy ja. Waxaal te mu wax ne ko ama innahu ndaal na naka moom xad wasabat xad sabata sax na inda jamiil xukkaami fa mboolem attekat ya wa wulaatil ahkaami ak way méngoo atte sax na fa inqiraadu jiilil kiraami fërug maasuk way tedd ya wa maylul ayaami ak jenguk bis ya ila li aami jëm ci soxor. Wa inni te naka man la ixaalu danaa jortu bax la ki sa jëkkër ji sa dooxan muy ab dëggalaa kon fil kalaami ca wax ja bari yantey aji set minal malaami ci yaraanga. Ah, nee na bi góor gi waxee ba àggal ba xaadi ji diglu ko ba àggal ba mu àggal, xaadi ji daal di wëlbatiku rek ci xale bu jigéen bi gannaaw bi nga xamee ne bayiti góor gi muur na xolam. Ne ko mboolem àttekat yi yépp de moom ak ñi méngoo àtte ñëpp ñoom saxal nañ ne moom ñu baax ñi moom ñëpp a faatu. Saxal nañ itam ne jamono fi mu ne nii dafa metti te sa jëkkër ji jortu naa ne lii mu wax dëgg la, te it kon set na wecc ci luy waral ñu di ko yedd. Waxaa yëgal huwa moom nag xalis tarafa tudd na sax làkka ñeel la bil xaddi ci ak leb wa saraxa te mu leeral anil maadi wëlis ak sell wa bayyana te mu béral mis daaxa nas mi dëggalaa konum nos ba wata bayyana te mu béral ne àndoo na ko maaruqul xasmi ku ñu ŋeeg ji ab yax la. Wa ihnaatul mu'dri te zonal aji dogal ngant nag mal amatun sababu soxor la. Wa habsul musiri te tëj aj ñàkk it ma lamatun sababu mettital la. Wa kitmaanul faqri te nëbbu ñàkk it sahaadatun ak dëddu la. Wantizaarul faraji te xaar wuññiku njàqare bi sabri ci muñ ibaadatun jaamu Yàlla la. Mu ne ko sa borom kër bii moom ci waxam dafa mel ne sax lim jële ci yow da koo leb. Noonu la leerale. Te itam leeral na bu baax te dëggal na lim jublu woon ci nos gi. Te leeral na ci biir waxam ne moom dafa ñàkk ba loolu ñuy wax ceeñ te mu nekk ci ab yax sax deseetu ko. Te nag sonal koo xam ne dogal na ngant loolu ak coxat la. Ku ñàkk nga jàpp ko tëjit loolu ak mettital rek la. Te nëbbu ñàkk ci dëddu àddina ci sa xol ak Yàlla teg la tiis nga xaar wuññi njàqare ga te xaare ko ak muñ gu rafet, loolu ak jaamu Yàlla. Farji yi dellu rek ilaa xidri ki jëm ci sa néeg waa unsuri te dogal ngant aba unsuri ki sa jëkkër ji. Aba unsur dañ koy wax ku njëkk a yor jigéen. Waaw, maanaam ki njëkk a yor jigéen kooku jëkkëram bi njëkk la ñuy wax aba unsur. Bu ne ana abo unsuriha mooy may ki ko njëkk a yor, maanaam maa dindi ak ndawam, ki dindi ndaw jigéen kooku la ñuy wax aba unsur. Wana nihi te nga terawu an xarbiki wëlis sa ñaw ka. Mu ne xam wana nihi te nga fegu an xarbiki wëlis sa ñaw ka. Wa zallimi te nga wommatu li xadaa i rabbiki jëm ci dogalub sa borom.
Àttekat bi daal daa mel ne moom góor gi loolu gaa yi naan tëgg wëndeel, góor gi moom gañe na ko, ndax daa daal delluwaat ne jigéen ji daal yow ay boo nga delluwaat ci sa néeg te dogal ngànt sa borom kër bi, te nag nga téye nag sa làmmiñu ñaw wi, mooy wana ni an xar bik, te itam nag nga jàpp ne lii la Yàlla dogal, nga nangu nag dogalub Yàlla. Su may noo topp naka moom nag farada dogal na laxumaa ñeel leen ñoom ñaar fi sadaxaati ca asaka ja xissatun ab cër, wa naawalahuma te mu jot leen ñoom ñaar min darahima ca dërëmam ya xabsatun ab comp. Xabsa mooy li nga compe ci say baaraam tegu ko ci sa tënk. Waxaal te mu wax lahuma ñeel leen ñoom ñaar na leen taxal la laa sunguli ko leen bi xaasil xulaalati ci bile songule, wata naddayaa te ngeen tooye yéen ñaar bi xaasil bulaalati ci bile xond-xond, wasbira te ngeen mun ala kaydi samaani ci pexem jamono wakkat bi ak coonam. Fa asallaahu ndax lee Yàlla an yaatiya mu dikkee bil fàtt yi ca ubbi ga aw amrin wala mbir mi nit ñi bàyyi ko ci moom. Waa nee na àttekat bi daal la leen daal di jox ci alali asaka ji, daal leen di jotli itam ci dërëm yi ab comp bu mu comp jox leen, ne leen jàpp leen ci lii nag te ngeen muñ ci pexem jamono ak coonay jamono, amanaam Yàlla dikk ak xéewal. Fanaxalaate ñu jug wali sayxi te ñeel na góor ga moom faraxatul mutlaxi mbégum ku ñu boyal minal isaarati ci ak jàpp, waxisatul moosiri ak jaayuk aji woomal, maanaam béguk aji woomal ba tey rek baadal insaari ca gannaaw ñàkk. Ane góor gi moom daa bég lool, mel ne koo xam dañ koo jàppoon ba libéré ko, wala koo xam ne daa ñàkkoon ba noppi woomal. Xaalaa rawi aji nett nee na wa kuntu nekkoon naa araftu di xam ne annahu naka moom mii Abu Sayd saaxata basaxat waxtu wa fenkee sam soo jantam wana saxata jeng il suxoo jabaram de wa kittu te xawoon naa ufsihu di leeral anirtinaanihi walis ay xeetaleem wa ismaari afnaanihi ak meññatum ay banqaasam. Suma asfaqtu topp ma ragal min husuril xaadi ci yëru xaadija ala buntaanihi ci aw duram wa taswiixi lisaanihi ak rafetuk làmmiñam, falaa yaraa ba du gis inda irfaani fa xamam an yurasyahu mu koy yellalal li ihsaanihi ñeel ay njekkam. Fa a jamtu te ma dellu gannaaw anil xawli wëlis wax ja jaamal murtaabi kem dellu gannaaw aji sib sàkk. Watawaytu te ma lem mu neex watawaytu te ma taxañ dikrahu ak tuddam ka tay sijil li niki taxañu malaaka mi ñuy wax a sijil li kitaab yi ñeel téere. Aars nee na man xamoon naa ne Abu Sayd la, moom ne tëll ak jëmm ji rek laa xam ne Abu Sayd la. Nee na xaw tuuti it ma xamle ko, wax daal ni fànn yi manee ni manee ci wax yu wuute, waaye nee na ma ragal ne bu ma ko xamlee bañ xam ne Abu Sayd la, attakat bi du ko jox dara. Nee na loolu moo tax nag ma dellu gannaaw kem koo xam ne daa am sikk sàkk ci mbir nam cay dellu gannaaw, ma téye itam sama làmmiñ bañ koo tudd, ni nga xamee ne malaayka mi ñuy wax sijil ni muy leme téereb jëfi waa ji, nee na ma def loolu. Ilaa ni ndara naka ma ne xultu wax naa ba damaa fasala gannaaw ba mu demee ba wasala te mu àgg, man ba damaa fasala gannaaw ba mu faccee mooy pirim maam yi, waaye mooy dem rek, ba wasala te mu àgg ilaa maa jëm ci la nga xam ne wasala àgg na ca, ne law ànd la naa donte ne ñeeloon nañu de man koo xam ne yentalixu day boy fi asari ci ay saawaam, laataanaa kon mu dikkenu bi fas ci xabari hii ci dëgg-dëgg xibaaram ba, wa bi ma ak ci loo xam ne yun saru def na ca mën a tàllale min xibari hii ci njamul nëngam. Mais xam ne wa bi ma ak ci loo xam ne yun saru def na ko tàllal, waaye ni ko wax baax na, wa bi ma ak ci loo xam ne yun saru def na ca mën a tàllale min xibari ci njamul nëngam. Aar nee na bi mu xasee dem nag ba nga xam ne moom li ñu koy jox jox nañ ko ba noppi, léegi moom bay wéy na mbuus. Ma ne ah buñ amoon koo xam ne de moo topp ci góor gi, kon day danañu wax dëgg-dëgg góor gi ak xibaaram, te it danañ xam dëgg-dëgg dëgg mbiram. Fat baawo daal di koy tofal ak alxaadi aji atte ja ahada umanaahi kenn ci ay njabootam, waa amaroo te mu digal ko ba ta jasu ci yëddu ga muy reto ga an bàyyi wël si ay xibaaram. Xaali ji daal di yebal kenn ci surgaam yooyu ne ko toppal ma ko te nag bu mu la yëg. Fa maa labisa saxut an rajaxa mu dellu si mu da dihan di aji gaaw wa xara te mu xàqtaay wa xara te mu doxe gannaaw mu xixaan muy aji xàqtaay. Waaye nee na kooku xaadi ji yebal ngir mu xool ko diir bu gàtt daa dellusiwaat di doxe gannaaw di xàqtaay.
Faxaate wax loxoo ñeel ko alxaadi aji atta ji maxyama lan la yaa aba Mariam, yow aba Mariam, dañ koy wax ab bëkk néeg. Faxaale mu ne laxat aayantu jàkkaarloo naa de xajaban kiimtaan wa samitu dégg naa maa loo xam ne an saa sos na lii ñeel ma taraban ak siwil. Na koy jëy gis naa kiimtaan de, dégg naa it lu sos maa rek xol. Faxaale mu ne ko maasa ana lan raayta nga gis, boo ma lës yi lan mooy li nga xam ne waxee te wattu nga ko. Mu ne ko loo gis? Xaale mu ne ko lam yesal dañut asayxu góor gi mus xaalaja diiru génn na yu sappiku di tàccu bi yedeyhi ak ñaari loxoom, wa yu xaalifu te muy juuyale bayna rijlayhi diggante ñaari tànkam, wa yu xarridu te muy way bi mit i sidqayhi ànd ak feesug ñaari kaabaabam. Mu ne ko góor gi ba mu génnee ba nëga ni day tàccu di way di wax bayit yële. Waaw, jël bayit yële dooga ne kittu xawoon naa uslaa dee fi ma jaar bi baliyatin ci musiba min waqaahin bàyyi ko ci jigéen ju ñàkk kersa samariyatin guy aji wéy ji ak dogu wa asooru te xaw tuuti kon ma siyaare a sij na kaso ba lawlaa xaakimul iskandariya budul ko nag àttekatub iskandariya. Nee na ko góor bi mu génnee ba léegi day fecc lee lay wax. Nee na xaw tuuti kon rek ma jaaroo musiba moo xam ne ma ngi bàyyi ko ci jigéen ju ñàkk kersa gu am nag ak dogu, te xaw tuuti kon rek ma dem ci kaso bi budul ko nag àttekatub iskandariya.